يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبود الفندي.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi, mboolem yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ànd ak ñëpp ci bisub xasida bi Cheikh Mouhamadou Mountakha woote benn fan ci weeru muharram atum 1447 ci ati gàddaay gi. Ñi ngi fii ak jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah Serigne Youssou Diop fii ci Daaru Minaan kër Cheikh Mouhamadou Mountakha. Sëñ Youssou, ginnaaw buñ la nuyoo, ziar la, ndokkeel la ci bis bu tedd bi. Mel na ne bi nga xëyee am na ci barab yoo xam ne jaar nga fa soog a agsi fii ci Daaru Minam. Noo gisee taxawaayu dongo yi ci liggéey bi ak ndigal Cheikh Mouhamadou Mountakha digle?
Waaw, xanaa di jiital sunuy kàddu, sant sunu borom rek mi nga xam ne may nañu xol yëpp daal di jublu ndigalal Sëñ Muntaxa, te xam ne moom sunu njëriñ rek moo tax muy digle, fegal ñu lor moo tax muy digle. Ndokk bi ko dong yëpp xamee, bi mu jiitalee Sëñ Xamsatu ci liggéey bii nga xam ne mooy liggéeyu xasida yi, dongo yëpp daal di doon takkatoo doon benn, kuréel yëpp takkatoo doon benn, ànd ak Sëñ Xamsatu jëfe ndigal li. Loolu sant Yàlla rek la, ndax jëfe gi mooy ubbi buntu xéewal yëpp, mooy tëj buntu lor yëpp, rawatina njëlbeenu at mi nga xamante ne tey di benn fanu muharram ñu jëfe ndigal loolu, sant Yàlla gu réy ngi ci. Bi ñu xëyee julli ba noppi suba fi saa si ñun ba ñëwee ci Sëñ Xamsatu ci penk bi, fekk nañu mu toog tàmbalee jàng xasida, ñi ko wër ñëpp nga moo lay wan ne la moom ndigal laa ngoog, daa wane yoon, neewul jóg leen def, waaye da cee jiitu ñëpp ànd kook moom. Jaar nañu ci barab yu bëri, waaye foo ci dem rek xam ne dongo yi moom kenn desul. Loolu kon nag moom man daal cant goo xamante ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Lii lisaanul xaal la boo xamante ne war naa mën a tax kenn ku ne rafet njort ci atum ren, ndax toll nañ ci jamono joo xam ne àdduna lëndëm na, àdduna dafa mel ni noon bi nga xamante ne yàqal ñu rek dox suñu digganteeg njëriñ, moom daf ko waatoon. Waaw, waatoon jàmmalo suñu borom ne ko dinaa fexe ba sa jaam ñi ñu ëpp ci ñoom duñu la sant, waaye teewul suñu borom tontu woon na ko ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan ila man ittabaaka min al ghaawin. Kon ñooñu ndokk bi nga xamante ne Yàlla suñu borom dañoo boole ci jaamam ñooñu nga xam ne déggal nañ Sëñ Tuubaa, topp nañ ci ginnaaw Sëñ Tuubaa, te kii ko fi toogal muy Cheikh Mamadou Mountakha, wooteem bi dongo yi dégg nañ ko te xam nañu mooy suñu njëriñ. Lii daal moo ñu fi indi fii nag ci Daaru Minam itam, nga xam ne sëñ Cheikh moom sëñ Abdou Hakim moo am ndigalal taxawu fi, ndax sëñ Xamsatu lépp da koo nos. Bi mu amee ndigal loolu na mu ko daan nañ ko daan doxalee, sëñ Muntaxa it am fi ci saalu boppam boo xamante ne naka jekk ñun dañ ko daan wéttali ci xaside yi, mu sàkkuwaat ko. Moo tax ñu xam ne yaatal gi it luy defar rek lay doon. Ñu sàkku ci Ahlu Minan ànd kook ñoom, yamuñ ci sax, ndax tey benn kuréel bu ñu xàmmee moroomam amul. Dëgg la, sëñ Muntaxa moo wax Hizbut Tarqiyyah, ñu ñëw sàkkul ko ay kuréel yoo xam ne dañ koy wéttali fii, waaye teewul man ma xàmmeewuma Ahlu Minan ak Hizbut Tarqiyyah, ndax ñoo nekk fii ci Daaru Minam, kon ñoo koy ànd ak ñoom, te sàkku naa ko ci sëriñ bi, sëriñ bi it nangul na ma ko. Boo jëlee tamit sax Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos, ñoom nga xam ne ku leen xool ak ñun wenn melokaan lañu yor, yor benn bëgg, yor genn jublu. Kon mbooloo yi ñoo wuute, ndax lislaam ay wuute richesse la, xéewal la, yokkute la ci lislaam, ndax loolu day wane ni suñu borom indee ak wuute ci nit ñi, waaye jublu gi ginnaaw benn jublu la, am na loo xam ne mën nañ koo ànd te muy rafet te dara du yàqu. Loolu moo tax waa Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos dinañuy jàng ci mbaarum sëñ Fallou bi nga xam ne Hizbut Tarqiyyah fa ne, waaye dinañ jàng sax fii ci Daaru Minam. Loolu lépp nag kon loolu rek lañ ci jublu. Hizbut Tarqiyyah na demit jàng ci ñoom, ndax njàngum xasida noo ko bokkalee nañ koy defee, dara wuutewu ci. Kon lii daal moom laa gis ne lépp xéwal la, lépp yokkute la, te li ko yombalit sëñ Xamsatu mii moo ko yombal. Kon Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Waaw, di sant nag bu wér mboolem ñi nga xamante ne sëriñ bi daf leen di liggéeyloo, te ku xool rek daal di xam ne kenn ku ci ne lam lay def loo mën nga ko, te ni mu la tànnee it jub na. Tey jii boo xoolee sëñ Xabbaan, buñ ne alxuraan xel yëpp dem ci sëñ Xabbaan, Buñ ne bisub xasida, xel yëpp ñu dem sëñ Amsatu. Waaye tamit boo jëlee am njàng ak jàngale lii mu ciy liggéeyloo si Ahmadou Badawi, xel yëpp, xol yëpp dañ cee ànd rafetlu ko. Loolu nag boo gisee mu yomb, njabootu sëñ Tuubaa ni ñu nosoo doon benn moo ko yombal. Moo tax faw ñu sant sëñ Cheikh Mouhamadoul Bachir moom sëñ Abdou Khadre mi nga xam ne moom moo yor kàddu sëriñ bi. Sëñ bi di ko liggéeyloo liggéey boo xamante ne mën na ko, waaye fasoo na ko, te faw incha allah dina ci am ndam. Kon ñoo ngi koy ziar ci bis bi, ndax dégg nañ sax woote bi mu wootee ci bisu xasida bi ak nii mu koy àndee saa su ne ak sëñ Amsatu. Leneen li ma ci des mooy ba ci sëñ Amdi Xadi biig rek ñu ngi daje ci sëñ Amsa ay ndawam di indi addiya, waaye yamu ci ay baas, joxoon nañu ay baas ca fan yële ngir rek dara bañ a sooxe ci bis bi, boole ko jël alalam joxe ci, boole indi ndox mu bëri. Kon lii mooy wane ne yoonu murid gépp ñoo daje ci xasida yi. Xasida yi moom kenn nangoo des ginnaaw. Ëhlu Qur'an, ëhlu zikrullahi muy Baay Faal yi ak ëhlu xasida, dongo yëpp a ngi ci biir. Kon alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ne xasida yi moom njanaaw luy dem àjjana la, du fi bàyyi dunq yi, du fi bàyyi laaf yi, du fi bàyyi dunq yi. Jërëjëf.
Ok, jërëjëf. Mu doonoon jëwriñ daara Hizbut Tarqiyyah Serigne Youssou Diop. Ñu fekk ko fii ci Daaru Minaan, kër Cheikh Mamadou Mountakha, muy teewlu njàng mi ak soññe yi nga xam ne wax na ko. Nii ñu gisee barab bi nag fii ci Daaru Minaan, feneen foo dem ci barab yi nii lañ koy dundalee. Incha allah dinañ àndaat ak yéen ci leen barab, xool njàng mi ak tolluwaay yi ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha jëm ci bisu xasida yi. Jërë ngeen jëf.
يحيي قلب من تعلم ينور النفس يقيها الظلما واعلم بأن ما تفاوت البراء بالعلم والدين يكون فاصبرا أبهما يفضل من قد فضلا لا بتفاخر بقوم فضلا وبهما يفضل من قد فضلا لا بتفاخر بقوم فضلا.
Ba tey rek ñi ngi fii ci Daarul Minan, kër Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Kon fii itam njàng mi dañ koo nose, mu doon limu kuréelu takk yoo xamante ne ñoo fi daje. Maa ngi fi ak Serigne Cheikh Samb, bokk ci comité d'organisation bi ci waa kuréel bi. Serigne Cheikh, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ñu bëggoon xam nan la ñu doxalee njàng mi fii ci Ahlu Minan ak Hizbut Tarqiyyah ak yeneen kuréel yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Daarul Minan.
Waaw, asalaamaaleykum sëñ Lamine, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Tey sant sëñ Tuubaa bu baax a baax ci bis bi, di ñaan it lépp luñ fi jaamu yàlla, lépp luñ fi jàng ci xasida, yàlla nag sëñ Tuubaa nangu. Bu fekkee wàllu organisation fii ci site bi nga xam ne mooy Daaru Minam, mën nañoo wax ni am nañ fi lu tolloog 13 kuréel. 13 kuréel yi nag, am na ci fukk yoo xam ne ni ñooy kuréel Hizbut Tarqiyyah, ak benn kuréel boo xam ne ni mooy kuréel national bu Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos, ak ñaari kuréel yoo xam ne ni bokk nañ ci kuréelu Ahlu Minan yi, mooy bi nekk Tëngéej ak bi nga xam ne ni moo nekk fii ci Touba. Waaw.
Léegi nag njàng mi kañ la door ak it liggéey bi mu tàmbaleeg léegi ba fii ñu toll, noo ko gisee?
Waaw, mën nañoo wax ni njàng mi mi ngi tàmbali bi 7 heures jotee la njàng mi tàmbali ci kuréelu Muxaddamatul Xidma bu Touba moo ko tàmbali. Kon noonu la leen koy wéyale ba 13 heures, nga xam ne day tombeek tey àjjuma ji, danañ pause ba julli ba pare, 14 heures demi ñu wéyalaat njàng mi ba tàkkusaan. Kon noonu lañ ko nar a defee ci kii yu bëri nag. Kuréel yi kenn ku nekk ku ñëw rek yaa ngi jàng loo xam ne ni ku ko dégg sa xol da ciy sedd, mu nekk loo xam ne ni noonu rek la ko sëriñ bi bëgge woon.
Xanaa ci tëj, ban soññee ngay soññee mu jëm ci mboolem ñi jàng xasida ak pas-pas bi nga xam ne moom la ñu war a songee bisub tey bi?
Waaw, loolu liñ ciy wax rek moom mooy gën a santaat sëñ Touba, ndax jàpp naa ni xasida yi nga xam ne moom la ñuy jàng, ki nga xam ne mooy borom xasida yi moom dañu ko dénk. Kon nag kenn ku nekk bu fekkee da ngaa yaakaar sëñ Touba ñu dénk la xasida yi, am na taxawaay boo ci am, nga sàmm ko bu baax a baax a baax a baax. Sàmm gi nag dara ëpp ci saa su ne nga koy sellal, di gën a feeñal sa yéene, di ci gën a góorgóorlu ba ndam li nga xam ne sëriñ bi bëgg na ko ci ñu am ko ci. Ndax sëriñ bi wax na ko, nee na seen lépp xasida yi la, bu doon xare la jànkati xasida yi ñoo ne ca kanam. Kon nag xare bu jànkati xasida yi ne ca kanam, kon ñooñu war nañoo am taxawaay bu baax a baax a baax baax bu am solo ci liggéey bi. Jërëjëf.
Ok, jërëjëf. Mu doon Serigne Cheikh Samb, bokk ci ñi taxaw wàllu kuréel yi fii ci Daaru Minam. Dinañu dem incha allah ci yeneen barab yi, fekk fa yeneen kuréel yi, rawatina waa Ahlu Minan fi ñuy jàngee ak bokki taalibe yi ci bis bi nga xamante ni mooy bisub xasida yi Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké digle ko, Serigne Hamzatou Mbacké moom Serigne Sow bi nekk ci bopp ba, benn fan ci weeru Muharram atum 1400.
Ak 47 ci ati gàddaay bi.
ومنه تكثير التلاوة مع صلاتنا على بشير جماعا صلى عليه الله بالتسليم والآل والصحب ذوي العلوم.
يقود خطي لصحاه السند حبي للحق وبود الفندي.